Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa xilma lana ila ma xalamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen YouTube Wakana Haqqan l'officiel, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba mu defee ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem taalibe yi. Naka noonu lañ koy ñaanalee Sëñ Amdi Moodu Mbend Fall, di koy ñaanal mboolem njabootu borom Touba gi. Waaye nag di ñaanal bu baax Cheikh Moussa Mbacké Mouhamad, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di koy ñaanal jàmbaaram ji Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñoo ngi fii tey jii ci Colobane, kër Serigne Cheikh, di dundal bisub Asura bi, waaye tamit bëgg ay waxtaanee lenn ci waajtaayu màggal gi, fas yéene ko seq ak suñu ñaari kilifa, sëñ Maam Thierno Diop ak suñu Serigne Baye Serigne Ka. Ñu ngi leen di ziar ba xam naa ñoom lañ fas yéene seqal waxtaan wi. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi sëñ Maam Thierno mu nuyoo, bu ko defee ñu jox Baye Serigne Ka, bu ko defee moom it mu nuyoo, ñu ñëw ci waxtaan wi. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo ziar. Wa aslih li ya rabbi aqaidi wa aqwali wa af'ali wa axlaaqi wa axwali islaaha man innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Noo ngi tàmbale nuyoo beeg siyaar bi ci alxalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla sunu borom naa li nga xamante ni moom la nal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja, sunu borom def ko mu amalee ko na mu ko bëggee. Te it nag di ziar mboolem ahlul muridiyya, waaye di ziar sunu buntu sëñ Moustapha Mbacke Mouhamad mi nga xamante ni mooy woote liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom lañ daje di ko amal nii, sunu borom kàttanal ko ba lim bëgg a liggéeyal ummal islam, bëgg ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu amee ko na mu ko bëggee. Sëñ Xaadim, ñoo ngi rafetlu jotaay bi, di rafetlu it taxawaay bi ba léegi gis nañ yaa ngi ciy dukki dukki, am na solo lool macha Allah, ak sa techniciens yi nga xamante ni fu nu jëm rek faral leen di fekk ñu noppi lool. Yàlla sunu borom dimbali leen ba li ngeen bëgg ci télé bi, sunu borom kàttanal leen ngeen am lu faw ko seen jot. Di nuyu tamit sëñ Sylla Ka mi nga xamante ni moom la àndal jotaay bi. Kon xam naa ñu delloo la kàddu gi rek bu soobee Yàlla ba yeneen rot ñu mën ci àddu bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Maam Thierno Diop oustaz, ñu ngi lay béggee bu baax, di bég bu baax a baax ci nuyoo bu am solo bu matale boobu, di borom xam-xam, di ndaw loo xam ne xam-xam rek moom moo ko yitteel. Sëñ Sylla Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziara, bàyyi la nga nuyoo mbokk yi day seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ngi seetaan seen site internet bi Wakana Haqqan officiel. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen balaax, waaye di jiite ci nuyu ak ziar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Moustapha Mohamed, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko na mu ko bëggee tan ànd ko moom. Naka noonu dañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Amin, di ko ñaanal mboolem taalibe yi. Mu mel ni kon dañoo daje fii rek pour waxtaanee bis bu mag bi nga xam ni ci la ñu jublu, fas ko yéene waxtaan, muy bis bu am solo ci yoonu murit, di bis bi gën a Serigne Touba ci ay bisam. Ñu tase fii fas ci yéene waxtaane, di ñaan suñu borom defal ñu kàttan, defal ñu leeru xol ban lépp luñ fi wax muy lu am njariñ. Kon xam naa dañuy jox Serigne Khadim rek kàddu gi mu wéyal liggéey ba ci kanam incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Sylla Ka ci nuyoo bu am solo boobu. Moom it di borom xam-xam, ñoom ñooy ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy seq culturel bi fii ci Ahibaay Khadim section Dakar, di ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu xam-xam bi, wàllu jàng meeg njàngale mi, di ci ay jàmbaar lool. Ñu ngi leen di ñaanal baax ci barke Cheikh Moussa Mohamed, suñu borom gën leen a taxaw, gën a yokk seen xam-xam bu baax, gën koo barkeel barke borom Touba. Kon xam naa dañuy jublu ci waxtaan wi rek ngir màggalu borom Touba gi nga xam ne moom lañ dëdmal, di bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnoon ngir dajee koog boromam, di bis bi nga xam ne bis bu ama am solo la, bis bi nga xam ne bis bu gënal sëriñ bi la ci bisam ndax mooy bis bi nga xam ne moom la dajee woon ak boromam. Sëñ Maam Thierno, ñu bëgg a xam sababu màggal gi, ndax dañuy wax màggal gu njëkk gi, ñi naan màggal gu mag gi, ñi naan màggal gu sëriñ Cheikh, waaye sëñ Maam Thierno dañoo bëgg nga ñëwoon ci sababu màggal gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, li nga laaj laaj wu tegu la ci jamono ji nga xamante ne ci la ñu toll, ndax bëriwaa na loo xamante ne ñu ngi koy amal ci jamono yi, cëslaay gi dëgg duñu ko xam. Waaye màggal gi nga wax màggalub Cheikhul Khadim la.
Màggal la goo xam ne mën nañoo wax ne moo gënal Sëriñ Tuubaa, ndaxte sëriñ bi daa waxoon ne yow Yàlla sunu borom, Yàlla na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow. Allahumma jaal xayra ayyaami yawma alxaaka. Kon Sëriñ Tuubaa moom ku fonk boromam la, ndax boromam da koo jaral moom Sëriñ Tuubaa. Ndax boo demee ci wolofalu boromam, Cheikh Moussa Ka dafay wax ne du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllam, du tiis ba tax mu wat faratay boromam, du yeexe wenn waxtu mosula fay faat, la koy wax raw na montar mooy boromam. Te Sëriñ Tuubaa daa jël lépp tënkal ko boromam, ndax dem na bay wax ne samay wax, sama yëngu, sama dal, mu néew mu bëri, ci Yàlla sunu borom laa ko jëmale. Qawli laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kon ku fonk boromam la, ba bis bi ko gënal mooy bis ba muy daje boromam. Te it nag ragalul fu mu jëm moom Sëriñ Tuubaa. Dama koy wax bis bu nekk, dafa wax ne ba gaa yi di ragal dee di ñaan Yàlla ngir yàgg fi, moom Sëriñ Tuubaa jaarul foofee. Wali jaalil mawta raaxaatin wa mafraxa min kulli sharrin wa karbin daqa Yàllaahu. Nee na ak noppalu, maanaam ak dem barsax ak noppalu la man ci man Sëriñ Tuubaa. Kon ku fonk boromam la moom Sëriñ Tuubaa. Loole nag moo tax bis bii du naqar, bis bii bisu mbégte la moom ci moom. Kon loolu déngit wi nga xamante ni ñeneen dañ ko am, faaw ñu wéral ko, faaw ñu wéral ko. Boo gisee nag lu tax bis bii am, mooy ne Sëriñ Tuubaa daa waxoon Cheikh Amadou Moustapha ciy dénkaaneem ne ko bu bis baa Tuubaa la, bu bis baa Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa daa fonk Tuubaa, ndax boo seetloo bokk na ci nattu yi sax moom Sëriñ Tuubaa ba nu ko fay dana moom li ko sunu borom wax mooy ne Tuubaa sa dëkk bii da nga koo gaw, kon faaw nga génn ko. Bokk na ci pacte yi nattu bi ba Sëriñ Tuubaa am li mu am mooy génn gi Tuubaa. Daan nañ wax ni bu fa daa jaar sax boola boog nga ñëwaan fi moom sax danaan la ana Tuubaa, ana garab ya, ana garabu sàngam, ana kër diw, ndax bëgg ko. Waaye loolu yëpp ñu xañ ko ko moom Sëriñ Tuubaa. Moo waxoon ne nag bu bis baa nanu ko yóbbu Tuubaa, bu bis baa Tuubaa la, na nga ma yóbbu Tuubaa te bu xaddam. Waaye nag fi mu jeexalee moom solo mooy ne bu ngeen fexee ba ma dem Tuubaa, lu ngeen tàmbalee te ma yeggale ko. Moo tax fi mu ne nii murit gi lépp a baax, ndax lu ñu tàmbalee te Sëriñ Tuubaa dana ko yeggale. Waaw, waaye nag bu ngeen fexee ba deewu ma Tuubaa, dana mel ni jaarale ma woon fenn man Sëriñ Tuubaa, wal iyaazu billah. Loole la Cheikh Mouhamadul Moustapha réussir. Waaye nag ci kanamu ñan? Ci kanamu ay noon. Sëriñ Xaadim, mbir mi yombul woon. Tey la mbir mi neex mu booy ci nopp nu toll fii. Waaye tubaab bi daa waxoon ginnaaw Sëriñ Tuubaa, comme mënaluñ ko dara, rey nañ mënuñ ci dara, gas nañ suul mënuñ ci dara, dugal nañ ko ci sawara ban naan naarun ta ajjaja hal yun ji tariqa bihi illa munajji xalilullahi min naari, mënuñ ci dara. Kon noonu war a def mooy nañ fexe ba mu jugee fi, bu fi jugee kay ñëw ci ginnaawam ñu jàkkaarloo ak moom. Waaye naka te kay ñëw ci ginnaawam koo koy kuuf bi, koo koy kuuf, kooku lañ waajal. Da may fàttali bayit bi Cheikh Ibrahima Diop Masaari di wax ci moom, naan ko yaa Mustafa yaa waarisal awliyaa maan wa yaa man li xidami diini qaadal aram rama. Nee na ko wàllu yi yëpp lañ dajale, wàllu yi yëpp teg leen ci balance, nga jël lan yoroon yëpp toog ci beneen balance bi, ngeen di balancer. Waaw, daan na ko ngeen di balancer. Kon am na daal, am na lu mu toogee, ndax dañ koo waajal. Waaye nag wa yaa man li xidami diini qaadal aram rama, yaa dimbali diine, te bis bii dimbali diine la. Ndax lan? Wa man yuazim xoromatullah fa innahu min taqwal qulub. Bis yi Yàlla sunu borom màggal, dañ ko war a màggal. Yàlla bu màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ko war a màggal. Looloy nangu dogal. Yàlla bu màggalee Seydina Isa, dañ ko war a màggal. Bu màggalee Serigne Touba, dañ koo war di màggal. Bis bii nag la ko Serigne Touba, moom Serigne Touba la ko Cheikh Amadou Moustapha jël yóbbu ko biir Touba gee, nga xamante ni am na ci loo xamante sax deesu ko nettali, waaye lu baatinu la. Ndax wax nañ ni sëriñ bi ba nu koy dugal ci oto bi ngir mu jëm Touba, Cheikh Amadou Bachir moo fa newoon ci doomam. Waaye ban ne ko tegg, nee na dégg naa lu neexut a wax, dégg naa mu ne bismillah, waaye ba nu ko wàccee dégg naa mu naan alhamdulillah. Kon bis bi ci kii rek mooy ashrina muharram, demuk Sëriñ Tuubaa biir Touba. Waaw, te loolu ak bëggam la, moom la ñuy màggal. Xam naa bu ñu bëggoon a topp fi mu jaar yëpp day xaw a metti, waaye nu xajal li ci des rek, si ñoom suñ si la ñu yeggale ko. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ci ubbeeku gi ci question bi, macha Allah, nga xam ne buñ ko toppoon mën nañ cee génne lu baree baree bari, ngir lim andi ci histoire dafa bari lool. Tubarkàlla, xam naa kon sëñ Sylla Ka day mel ni ginnaaw taxawaayu bis bi, ni ko sëñ Maam Thierno waxee, am na taxawaay boo xam ne Cheikh Modou Moustapha am na ko ci ba li sëñ Tuubaa bëggoon ci moom, ni ko Touba la te nag ma yóbbu Touba te bu xaddam, mel na ne am na taxawaay bu ci boo xam ne Sëriñ Modou Moustapha am na ko ci.
Waaw, macha Allah, Sëriñ Xaadim, suñu maam Thierno, man na li mu wax daanaka ko fi yamal rek mu doy ci wàllu saw màggal gi ak li ci doom muy taxawaay Cheikh Moustapha, muy maanaam taxawaay bu am solo boo xamante ni Cheikh Moustapha taxaw na ko ci ay jafe-jafe, ci ay xat-xat, ba mottali naalu way juróom yi Seexul Xadim. Nga xam ne maanaam ginnaaw Yàlla, maam Thierno wax na ko, jëruñu ci soriwaat. Serigne Touba lim liggéey lépp ginnaaw Yàlla la tax maanaam ñu mën a jariñoo tey di ko jariñoo nii, jàmbaaru Cheikh Moustapha la. Kon maanaam Cheikh Moustapha taxawaay bu mat bu mu am bu dëgër moo waral maanaam mu sottal bi moom nga xam ni tey jii moo waral li ñu am lépp ñu am ko. Ndax bu fekkente ni Yàlla dogal na ba mu ko nee na yóbbu ma Tuubaa, bu xat damm woon tey, yaakaaruma lii ñu am nii danañu yomb. Kon nag maanaam loolu kon taxawaay la bu am solo boo xamante ni Cheikh Moustapha taxaw na ko. La ca toppaat nag maanaam ginnaaw bu mu ko yóbboo Touba ba pare tamit nag taxaw nag ci mottali ay naalam. Nga xam naa ginnaaw bu mu ko yóbboo Touba taxaw ci mottali naal yi nga xamante ni bàyyee wan na ko ko. Nga xam ne maanaam Cheikh Moustapha ginnaaw Sëñ Touba wax na tërul nelaw ba ni mu génn àdduna. Nga xam ne wax na ni kin indi woon docteur bi indi woon mu di ko seet sax dafa wax ni bu fekkente ni gis nañ ci moom jenn jàngoro de maanaam ñàkk nelaw la. Wax ne ba mu waxee loolu dafa jóg toog daal ni ah da ñoom de dawuñu wax dëgg waaye wax nañu dëgg, ndaxte maanaam ba fi Serigne Touba jógee léegi fàttalikuwuma fu ma tëdd nelaw. Nga xam ne maanaam lu mat 10 at ak juróom yoo xamante si war na ko tëdd ko nelaw, ndax loolu ko si Seex Xaadim bàyyi woon. Mu mel ni kon ba nga xamante ne si indi na ko Touba tamit bu taxaw ci dénkaan yam ko dénkan, muy la ci njëkkan di jumaa yi Touba ji, mu tàmbali taxaw ci lu koy sottal ak yen ko ca yan ni mu diisee raay bi nga xam ne jëlee na ko, muy lu yéeme loo xam si dañ koo miin waaye lu doy waar la, muy jëlee koo xamante si nekkul gouvernement jëlante diggante raay lu toll diggante Touba ak Njaareem, loolu lu rëy la, ndax jumaa ji taxaw ak yem ca def yëpp ba ci am ba ci 1936 yaa nga xam ne 37 oyu dalu ci la nag woote ak muy loo xamante si nag Seexul Xadiim moo ko bindan, muy bis bi mooy bi Seex Moustapha wootee ci Daaru Xuddoos dem ba bi comme 28 fan ak juróom ñett juróom-ñeent yi nii ci weeru tamxarit bi mu la woote këram ne ana Sëñ Masamba, woote Sëñ Masamba ñu ne ko dafa génnan, wax nañ ñoo ngi ko dabee côté Louga, ban ko dabee ñëw mu ñëw woolu ko, ba mu ñëwee fekk na Seex Moustapha fatu, waaye ñoom moom way juróom la sax, waaye ci bi mu ko joxan dafa dem toog ci jumaa ji, boobu jumaa ji fekk na ñu yëkkati ko ba mu tàmbali ko, mu toog foofu ba Seex Moustapha yeewoo ñëw toog wax ak moom, génn aw kayit jox ko, mu xool ko xool mu xam ko xanaa bis bii la woon, mun ko xanaa ci weer wii la woon, xanaa ci weer wii la woon, xanaa ci bis bi ba mu lépp nga xam naa am. Kon taxawaay màggal bi Seexul Xadim moo ko diggal Sëriñ Tuubaa taxaw la koon waxal xamal ko ni ko namit jubóo na cee goromam bis bi nga xamante si ci jubóo na ci la ñëw Tuubaa, te boole malaakal moo xarra bi ne ak awliyaaw saalihiin yëpp ànd nag moom ñëw Tuubaa ci guddi googu gunge si ko, mu wax ni maanaam jubóo na ak boromam ci bis boobu. Képp koo xamante ni si fanaan na biir Touba maanaam bu xëyee dana mel ni bis ba mu juddoo woon ci ñàkk ci set ci bàkkaar. Loolu nag maanaam moo taxan Cheikh Moustapha xartànk tubéyam ci màggal googu, maanaam di ci soññi taalibe yi ba deet ba daa leen wax ni képp koo xamante si màggal gi ñëw na, nga xam ne maanaam daa da wax maanaam moom soxlawul addiya wala dara, daa wax maanaam màggal gi bu ñëwee képp koo nga xam ni maanaam bëgg naa màggal si maanaam na te amul lu dul mel ni mbubu tey, maanaam nga xam ne maanaam moom dong la dese, moom la jar, bu ko fekkee jar na ko mu jaay ko ñëw, neen na ko jaay ñëw. Bu fekkee ne xool na xool amul fenn fu mu mën a jaar ba màggal si, na xool fa mu nekk yoon woo fay jógee jëm si Touba mu aw ca def ci dox ca lu man, bu boobaa malaaka yi dana tase ak moom maanaam jéggal ko ay bàkkaaram, ñi nga xam ne noonu lay jéggal bàkkaaram, ñi nga xam ne ñoo noonu la daje, noonu la ko diglee, noonu la ko Seexul Xaadim juboo ak boromam ci bis bu maag boobu. Loolu nag maanaam loolu moom la Seex Moustapha xaman ba tax maanaam mu taxaw ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne mën na ci taxaw ba màggal gi agsi bi. Bi mu fi jógee tamit Seex Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom gis nga màggalu Sëñ Seex sax moom siiw na moom, te loolu waaw moo gën a siiw, te loolu maanaam màggal gi dëgg dëgg màggalu Serigne Touba la, ndax Serigne Touba maanaam moom ci moom ci moo ci ñibbisi woon Touba. Léegi tey nag taxawaay bu ci Seex Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom moo taxaw sax ñu naa màggalu Sëñ Seex, ndax taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw na ko ci. Ñoo xam daal màggal gi daal bis la bu am solo, ndax mooy bis bi gën a Serigne Touba ci ay bisam, ni ko Sëñ Maam Thierno waxee. Cheikh Moustapha tamit mottali yéene way juram ba defal ko ak bëggam, ñi ñaan suñu borom kattanam ñu àgg ci ak jàmm. Xam naa foofu la ñuy taxawlu rek ba ngi joxaañu kàddu gi incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Serigne Sylla Ka ci leeral gi nga indiwaat ci biir. Tubarkàlla, macha Allah, day mel ni Cheikh Moustapha moom dafa neex waxtaanee ngir maam dafa jëf, dafa jëf, tubarkàlla. Si maam Thierno, damay ñëwaat ci biir question bi rek ndax mën nañ cee génne lu bari taxawaay Cheikh Moustapha ngir ku toll ni Sëñ Tuubaa wuutu ko ginnaawam, mu bàyyi fi ay seex, bàyyi fi ay ak njaboot, bàyyi fi ñu mag ñoo xam ne mën nañ ni maam Cheikh Moustapha ñi nga xam ne ñoom la war a jiitewaat ci ginnaawam, ñu ci bëri ñoo ko féete ak mag, àndoon ak way juram. Taxawaay boobu naka la ko mën a amee ba réussir li nga xam ne moom la réussir lépp, nga xam ni bu dee baatin la kenn ëppale ko, waaye day mel ni Cheikh Moustapha ci ak nite la doon dox ba mën a convaincre ñëpp, mën a ànd ak ñëpp ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ci ginnaawam.
Jërëjëf suñu xaar, laaj bi nga laaj moom daa lëmu lool ndax fan yële am na fu ma invité woon, ma leen koy wax, man leen mbir mi dootul rek di waxtaane Sëñ Tuubaa, nit ñi di mbëkk ay miir ak yooyu, loolu amul solo. Li am solo mooy ñooñu nan la ñuy fexe ba xamee ci ñoom seenu doxin. Gis nga alxuraan bu lay nettali gaa yu baaxee day jékki-jékki ne la inna fi zalika la ibratan li ulil albab, ñii moom toppal lii, lii ibra la, boo ko toppee da nga ci jariñu. Su ma lay nettali Moussa, damaa bëgg nga mel ni Moussa, Isa kazalik. Moo tax sëñ Saliou Mbacke doon wax naan sëñ Tuubaa mënuñu koo roy, loole waxi seytaane la, c'est jëf seytaane la. Ñooñu deeful yegg fi ñu yegg, waaye dee fi topp seenu mboor. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënul jëf lu toll lu mu jëfoon, waaye des di jëm fa nu jëm. Thierno Ibrahima Faty kenn mënul mel ni moom, loolu moom lu faddu na, waaye des di teg fi ñu teg tànk. Amaana nga bu pënd wi mën nga ko seen. Waaye Cheikh Amadou Moustapha dafa doon koo xam ni ci boor boobu ngay wax dafa légitime. Baat boobu laay faral di utiliser lu bari, légitime. Maanaam système califal dañ naan lii xilaafa la, ñu ne kii moo gën a légitime ngir topp. Cheikh Amadou Moustapha daal légitime ngir topp Sëñ Tuubaa. Fi mu ne tey assemblée nationale 165 députés la war a doon. Ñi toppoon Cheikh Amadou Moustapha fi mu ne mën nañ koo misaal ci lim boobu. Fi mu ne ñëpp danoo voté Cheikh Amadou Moustapha. Benn nit moo voté woon Cheikh Amadou Moustapha te mujj na transhumé topp Cheikh Amadou Moustapha. Kon dafa légitime moom Cheikh Amadou Moustapha, dafa am na majorité ci moo tax mu loi bu mu jàll la mu jàll. Cheikh Amadou Moustapha jàmbaar la, Cheikh Amadou Moustapha gaynde la, ponkal la. Dafa am sax ci légitimité boobu dafa am benn waykat bi wax ne isa lam yakun lahul mulku limanil mulku, bu fekkee Cheikh Amadou Moustapha moomul nguur gi ku ko moom, loolu kese la. Jàmbaar la Cheikh Amadou Moustapha, ku mel ni Sëñ Tuubaa. Gis nga Sëñ Tuubaa mooy kenn ku wecc mbooloo. Sëñ Tuubaa mooy kenn ku wecc mbooloo. Ba muy dem daa woo sëñ Magay jëma ne ko jiital gaay yi, woo sëriñ Masamba ne ko lu ma waay di joxat ne la ko jox, daane leen nag kenn ku wecc mbooloo Ahmadou rek. Sëñ Tuubaa moom lañ dul plus. Sëñ Tuubaa du jël S, maanaam boo doon def booy jàng ay par exemple da ngay jàng ñu naan la lii de jël S wala yooyu, Sëñ Tuubaa du jël S. Sëñ Tuubaa kenn cundum la, duñ ko plus duñ ko moyen. Ku dul Sëñ Tuubaa nag dañ koy plus du ko moyen. Huwal fardu lazi laa yujma'u wala yusanna, kenn du ko boole, kenn du ko duyel Sëñ Tuubaa. Waaye nag wasiwaahu yujma'u kama yusanna. Sëñ Tuubaa moomu moo xool Cheikh Amadou Moustapha ne ko doy nga ma. Sëñ bi loolu dafa for. Bi muy dem daf ko woo mu ñëw daan ne ko jumaa yi sama tànk damm na ci, ne ci sa tànk damm. Wax ko bayit bu yéeme, isa ay xasat ko urubul aida fa nabbih la amiran summa nam. Daa di jël benn bayit boo xamante ne amir lañ ko waxoon, moo ko moom lañ ko waxoon, ab général la woon. Buur bi def ni bu fekkee ne samay noonu dan maa gàpparu guddi, kër yi, kër gi pale bi rëcc. Nee na damay ma nekkoon ci ay nelaw, nee na su ma yeewoo damay fëgg amir wala ma jël sama téléphone daal di koy vocal. Amir bu yeewoo ma dem tëddi. Cheikh Amadou Moustapha Sëñ Tuubaa da ko vocal rek mu lijjanti problème bi. Daa dem vocal ko rek mu jàll mbir mi ci. Gis nga ñu mel ni ponkal, da ngay wax gaa yooyu ngay wax gaa yooyu ba ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa fees dell lañ def. Maam Cerno Faati daa am lam yor. Cheikh Ibrahima Jubal Masari dafa fees dell, mën a way lool, di ko di muy xelli ci xalam poésie bu mu ci mës a bokk, concours bu mu ci mës a bokk moo ko raw. Ah, Cheikh Amadou Fa Jama Ñang danoo fees dell la tax ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Waa Sëñ Tuubaa duyaat leen ba nuy rembet. Sëñ Tuubaa jógee fi ñu war a topp Cheikh Amadou Moustapha. Sëñ bi loolu rëy na de. Ah, Cheikh Ibrahima Fall lam Babil Mouridine toxoro moom ba ji lat sukaa bi ngoon a jéy isa jéy damel dàcc laa damel fa njugu damel Samba Yaaya. Kooku daa fees dell ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël ko duyaat ko mu rembet. Sëñ Tuubaa jógee fi mu jël laxasaayam jox Cheikh Moustapha. Ah, bi foofu am na dara de. Te ñooñu ay bëti xol la ñu yor. Yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Ñooñu ku nu xool ba joxoñ la, joxoñ boobu du mooy.
Cheikh Amadou Moustapha dañu koo waajal. Sëñ Tuubaa daf ni ko li fi ne moom nga ko yetti yoon. Bu njëkk bi sa waajur moo ko liggéey. Xam nga nu mu ko liggéey? Waajuram moo jël ruwam jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mës naa woo kenn ci mag ñi ne ko damaa bëgg nga demal ma barzaq, mu ne ko topp du jiitu seet, topp du jiitu seet. Loolu xorom la de, dee neexut. Nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee ndànk rek, waaye dee neexut. Donte loolu sax du waxi micro, waaye dama bëgg mu leer. Moom nag Sëñ Tuubaa daa ñëw toog, Sëñ Amsatu Jaxate ko nettali, neen danoo toog ba yàgg, nee na Sëñ Tuubaa daan ne diir bi ma fi waroon a def day jeex na. Ndax boo demee ci téere bu ñuy wax garabu Tuubaa da nga fa fekk misaale. Sëñ Tuubaa nee na yaari yoon laa ñëw lëhum. Bu njëkk bi am na lëhum, am na lëkum. Sëñ Tuubaa demam gu njëkk googee mu doon waaj a dem, dafa wax ne Yàlla sunu boroom damaa diilanteeg moom, li ma fi doon sax jeex na. Daan ne su amee ku ma demal ma yeggale liggéey bi. Soxna si, soxna ab soxna, soxna Aminata moo yëkkati loxoom daan na ko bu fekkee ne Yàlla sunu borom seexluwul ruugee nu demal la. Sëñ bi maa ngi wax lu doy waar. Wallahi lazim, ci lislaam, ci yoonu murit, soxna Xaawa Buso nga xamante ni moo bind Matlabu Shifa, Sëñ Tuubaa di ko toqantal mu koy wax. Sëñ bi ñooñu ay jàmbaar lañ, kenn waajuram a ngoog. Nee na ko bi ci topp yaa ko fi jëf ni ko ñëpp di jëfee, moo dàqoon a bind ñëpp laa la wax de. Ku nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa, Cheikh Amadou Moustapha la dàq bind. Ba pare di ko yit kaamil, te kaamil bu mu ko daan yit da koy booleeg addee joo xamante ni kenn xamul lu mu toll. Lim ko takkal ci ay fas kenn takkal ko ko, lim ko takkal ci ay néeg kenn takkal ko ko. Waaye bi ci des nag moo neex, boobu Yàlla la ko jox. Wa annal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ma daaneel rek, gis nga Sëñ Amsatu Jaxate ne Sëñ Cheikh Amadou Moustapha daa ñëw fekk ma ma toog, mu daal di jël addiya booleeg mburu daal di may jox, daal ne ma demal ci Sëñ Tuubaa nee ko ku tudd Muhammad mooy sakku ngërëmal Yàlla sunu borom. Ngërëm sëriñ ba nga fa mu nekk ci zaahir, Sëñ Amsatu ak Sëñ Moustapha nekk bokk jotaay. Sëñ Amsatu nee na ma jël koppar gi daal di dem Sëñ Tuubaa daal di koy jox, daal ne ko ku tudd Muhammad nee na mooy sakku ngërëmal Yàlla. Nee na mu ne ma demal fi bërëb, ma dem fi bërëb, soo ma fi jiitoon néeg ma fi, maanaam ñu war a ñëwaat ci jotaay bi, su ma la fi jiitoon néeg la fi. Sëñ Amsatu nee na xaw ma fu daam jaar da, waaye fa laa ko fekkaat mu toog. Nee na mu jël xalima gi mu yoroon teg ci xaalis bi, daal di teg ci nopp bi, daal ne ma Amsatu, kii la jox lii de amul diirub lu nekk li may nekk ci géej gi, lu dul ne bis bu nekk dikkal na ma naan ma bàyyi bàyyil ma yoral la sa liggéey. Nee na ma naan ko demal faa ma la teg, laa la fa tegee bu jotee da nga ñëw yeggale ko. Te loolu moom mooy jotaay booba. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Massaadi lay tëjee ba tey, dafa wax ne laqad kaana rawdal ilmi an yatahashama wa kaana bina al majji an yatahaddama wa iza garabat samsul huda wa takawarat wa layluha binnaasi aqbala muslima wa zalzala zilzalu man ala al ardi wastaddal jawa fatadarrama ata Mustafa badrul buduri mujaddada xadimu xadimul Mustafa ibnuhu allazi bihi qarra aynal kullama tabassama qad ahyayta mawtana wa abrata saqmana ka annaka Isa ibnu Maryama. Xam nga wax yooyu lu muy tekki? Nee na ko jamono daa metti, rëj rëj loo gi bëri, tremblement de terre, kenn mënu ne ci jàmm, ndax Sëñ Tuubaa dem na te ñun moom lañ xamoon. Saa bu nu masaane gis gis Sëñ Tuubaa suñu lépp mat na. Nee na ñu jékki-jékki ñu ne ñu daam nekkatu. Nee na waaye ba jamono jooju mu ngi mel ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu demee, Amar jëlëb jaasi naan ku wax wa maa Muhammad ma wàcc la, ku ne dem na ma wàcc la. Cheikh Amadou Moustapha taxaw, nee na danoo jékki-jékki ba yàgg rek daal di gis wenn weer wuy ñëw leer nañ ñi. Nee na ñu naan kii kan la, ku nekk naan daa mel ni daam la, ñu ne Cheikh Amadou Moustapha la. Daan ne Sëñ Tuubaa mooy liggéeykatub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Cheikh Amadou Moustapha mooy liggéeykatub liggéeykatub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadimu xadimul Moustapha ibnahu allazi bihi qarra anil kulli, yaa dalal sunu xel. Waaye xam nga lu mu ci teg jeexalee ko, dañu ko qad ahyayta mawtana, ñu ne danoo mel ni ñu deewoon. Xam nga dee bi gën a yéeme, c'est dekkil ku dee. Am na ku ko daa def, Seydina Isa. Waaye ban ko laajee ndax mën ngaa dekkil xol bu dee, def ni déedéet, mënuma ko. Cheikh Amadou Moustapha nag xol bu dee ci Sëñ Tuubaa lay dekkil. Daana ko nag wa abra te saq mana góom yu róobaale lañ yoroon du wér, waaye yaa ko faj. Ka annaka dafa mel ni sax Isa ibnu Maryama, yow yaay doomi Maryama ju ñuy wax Isa, yaa umma ruuxal maliki, yaa umma jaalil xaaliki, ibnuki laa bi haaliki indal aliyil mumassaki. Suñu xaarim jotaay ba di bëgg a yàgg, xam naa bu ko defee rek ngeen ñu mottali incha allah.
Macha allah, sëñ Maam Thierno, day mel ni ni ko sëñ Sylla waxee woon rek, moom bu fi yemoon sax tubaarkàlla mu neex, waaye bëgguma mi am fi, dañoo bëgg mu gën a xóot, ngir ni ma ko waxee rek, Cheikh Moussa moom day mel ni buñ ciy wax.
Ci ak njàmbaaram maam naan wuy dolli ak mar la ngir fi nga xam ne fi la féete woon sëriñ bi, am taxawaay bu ama am solo.